Waaw, non, Jéeri Ngoone moom, man dama yàgg ak moom ba dara dul dara, ndax maa ko may jabar, man maa ko may sunu jarbaat muy Muuba Mbay. Ah, sama morceau yi ma def yëpp, amaana boobu sax Jéeri Ngoone bi sax juddoogul ci daan sol ba ci sama single bi mujj muy fii faj. Tey ñu ànd nag di liggéey, ñu ànd di liggéey vraiment, muy nit ku baax, nit koo xam ne bu jàppee ni lii la rek, ni lii la mu jàppoon vraiment nag date muy le 7. Ku ne xam ni feebar bi dafa nekk suñu réew, muy Covid bi nga xam ne moo fi ne, ñuy ñaan mu jóge fekk jàmm. Ba pare tamit presse bi ma leen di nuyu bu baax, di leen wax ni jaaraama yéen, ndax kenn du yéen, ndax am na loo lu bari loo xam ne mi ngi nëbbu te yéen a koy feeñal ci liggéey bu rafet. Ma leen di jaaraama daal bu baax a baax. Jéeri Ngoone daal muy label boo xam ni ñi ngi ànd di liggéey. Vraiment tàmbali nañ ko, ñu bokk ak sunuy artistes yu bare bare bari bari. Ñu koy ñaan daal li nga xam ne moom la sumb, lépp lu mu song daan ko. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek.
Nan nga gisee révolution bi mu bëgg a révolutionner li nga xamante ne mooy la musique sénégalaise, bëgg ko yóbbu fu sori foo xamante ne beneen gis-gis la?
Waaw, tey lii dafa nice, ndax tey yemul rek ci ay artistes am. Tey boo gisee dafa bëgg liggéey ak ñëpp. Tey Pape, tey mi ngi ci Pape. Boo seetee tey mi ngi ci Wally. Yemul ci ñaar ñooñu, ndax tey ñun musique bi loolu la ñu soxla. Ah, tey musique bi loolu la ñu soxla. Tey moom ni mu ñëwee daal, maanaam dafa boole ñëpp ñu doon benn. Ah, artistes yëpp la bëgg a boole, ku si ne nag bu tëggalee kii, tëggal kii, tëggal ka ca des. Te ñun loolu lañ soxla, ndax musique bi boo seetee ba seet nag, ñu mel nii lañ ci soxla. Waaw, di ko ñaanal daal jàmm, jàmm ju sax. Ah, yéen gis ngeen, ñun gis nañu. Te vraiment ku baax la, nit ku baax la. Ñu ngi koy ñaanal jàmm nag. Li may wax naan tey ñun artistes yi, li ma naan nanu gën a booloo rek, bokk ndey ak baay, ndax bokk ndey ak baay bi du ci ay wax. Ah, du ci ay wax, ndax ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Ah, bu kii jàppee fii, kii jàpp fële, kële jàpp fële. Bu booloo day neex, ndax drapeau bi benn la, vert jaune rouge, étoile ci digg bi.
Effectivement.
Waaw, yàlla na jàmm yàgg daal.
Amiin waay.
Ñu ngi noonu. Dëgg la, waaw, xam nga rek lépp ci ay wax la rek, ndax tey boo seetee Prince Art mi ngi fi, ah, Jéeri Ngoone mi ngi fi, tey ñoom Maxu Suba Teel ñi ngi fi. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tey man maa ngi ci génération consciente ci Papa Diouf, waaye teewul damay liggéey ak, ndax damay liggéey ak maam, ndax ba dara dul dara la, ba dara dul dara la. Kon tey xam nga tey bu waxee noonu, mais waxewu ko pour ñoom ñaar rek fi ne, ñun ñëpp fi nekk. Waaw, tey ñun ñëpp fi nekk. Xam nga nag yéen nag sama gars yi da ngeen doy waar ba boo leen songee nit rek, xam nga bu deful attention rek dina dugg ci kàmb. Waaw, mi ngi noonu daal.
Son bu bees, sa bato gaal na, sa kàttan bëri na, wàññi ko, wàññi ko, mu ànd ci ak suñu Pape Mbaye Dieye Faye ba tey. Noo gisee woy boobu?
Non, way wi dafa doy waar.
Woy bi tontu la de.
Non, way wi boo seetee tey way wi, mais boo seetee tamit Youssou jëlul kenn rek wax ak moom de, ndax def na wàññi rek. Booy dawal oto ba mu yàgg sax, léeg-léeg nga am ku ne ci kanam dina la bëgg a wax wàññil, mais fit wa. Waaw, mais bu la xoolee ci biir rek di nga xam ni kat li ngay daw bari na, wàññil. Booy film ba mu yàgg tamit yor sa caméra, du lépp nga war a jël, léeg-léeg nga wàññi nag. Ah.
Booy ko poser question comme Rose bi yàggee tam nga war.
Xam nga Rose moom dafa ñàng, léeg-léeg mu dugal la foo xam ni, waaye Rose léeg-léeg del wàññi nag. Waaw.